نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Voilà.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Chaîne bi naka la? Sans Limite. Ah, Sans Limite, maa ngi koy suivre quand même. Ah, xam naa seen plateau yi nag ci laa bëgg a ñëw nag, ndax li ma bëgg a wax ci Sénégal moom, Sans Limite laa bëgg a toog. Ah, ndax dafa am ay ndigal yu jógee, ah, te ku ne war na caa wax. Fi yéen laa ko bëgg a waxee nag, ndax su ma ko waxee dina siiw ba ñëpp dégg ko. Waaw, di leen nuyu, di leen ziare, di gital kàddu ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Salif Mbengue Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexanu, xaare ko àjjana. Yàlla rëcc lu ma def ci àddina, yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe. Ah, man de, kuy def témoignage nag, da nga def témoignage boo xamante ne da ngaa caa jaar ak ka nga ko defal, ndax ku ne xam na Moustapha Guèye. Mbër moo gis ñu koy coow mu am tur mbaa mu jiite ay morom mbërëm, daa am promoteur bu ne ci ginnaawam. Bu Gaston Mbengue moo nekkoon sama ginnaaw, ginnaaw Yàlla. Maa fi nekkoon le seul mbër bu daan bëre quatre fois par an. Tous les 3 mois dana ma daan bëre. Te mbër yi léegi at mu ne benn yoon la ñuy bëree, mbaa 2 at yi nekk benn yoon. Moo tax ñu naan Moustapha Guèye 49 combats, nga dégg roi des arènes, 19 combats, 20 combats, la moitié de li ma bëree. Da ngay nekk roi des arènes, ñu la koy wax. Kon bokk, kon gis nga ne kon promoteur raar na, jafe na. Jamono yooyu bokkul nag, ndax xëy na jamono yooyu xéwal gi ñu daan jox ñun ak bi ñuy jox ñii xaw naa wuute, ndax ay 2 millions 500 ki 3 millions wuute na ak 100 millions ak 150 millions. Waaye moom it te 2 millions 500 yi mu nekkoon ak ñun, dem na ba ca 150 millions ak ñi ñoom fekk. Tabaxloo na ay mbër kër, takkaloo na ay mbër jabar, jox na ay mbër sak, tukkuloo na ay mbër baleen fa ñuy liggéey ba tey ñu jabar jëriñ seen njaboot. Kon Gaston amul lu ko dese ci milieu làmb. Ba mu fa jógee itam dugg na ci football ba, nekk président wu Njàmbur, jàppale na équipe nationale. Kon Gaston, c'était le Sénégal. Tey jii benn bâtiment, benn mémoire bopp Sénégal moo daanu. Mën nga naw président de la République, mën nga naw ministre am, ay directeur am ak ay kilifa yi diine, mais ay nit a ngi Sénégal di jëf loo xamante ne ñooñu jëfuñu ko, te ñu nekk ay Sénégalais simple. Ku nekk xam na ne Gaston ku ñemewoon far la. Bu xasee far ak yow day dee rek, ak koo mun doon. Boo nekkee président de la République, bu àndul ak yow day taxaw di la ko woon carrément ba keroog muy ànd ak yow. En fait, Gaston, suñu njëkk gisante bi muy dem di faju ji ne damay day def opération, dafa tombé ak Serigne Ndiaye mi toog sama wet, ñu war ko jox avance. Mu ne ma yaa ngi ma topp di ma topp ba mu war a jox su mbër mi avance, mais moment bi ma ko war a jox avance, moo war a signé ji contrat ci guddi gi nii. Makat mi def signature yi sax du ko fekkee, dafay ànd ak man yóbbu ma aéroport. Keroog ñoo ànd ba aéroport, wàññeekuwaat, doog a àggali signature de contrat bi. Demoon naa nag ba am ñeewante gis ko toog ci moom, ba ni ma déggee ni ah, grand bi sonn na tey, ñu ngi koy yóbbu mu noppalu ji ca clinique ba pour refaire ko. Waaye boobu refaire weesu na. Boobu suñu borom ne bis boobu day ñëw ci man, ma téye ko, du dellusiwaat mukk këram. Yàlla tam baaxee na ko moom. Ma xamoon ne présenté na ma koo xamante ne mi ngi tudd sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Abdou Lahat. Moom Gaston moom ma ko présenté veyu màggalu Touba, gàddu ñetti nag, man ak moom ñu ànd. Boobu maa ngi bëre. Moo tax xaw ma kan moom ma ko fàttali ne ma démb ci benn émission, yaakaar naa Ndeye Ndiaye Tyson la, daan ne sëñ Abdou Lahat mu nekkoon sëriñu Gaston. Mu ne ko aha, kon sëñ Cheikhouna Abdou Lahat Gaston yóbbu na ma fa. Ba ma fa yóbbu nag laa gëj gis sëñ Cheikhouna moom man. Waa léegi nag Gaston mi ngi ñu ngi ko denc le 2 mai. Sëñ Abdou Lahat Mbacké ñu ngi ko denc démb doon anniversaire muy le 2 mai, màggal sëñ Abdou Lahat. Te màggal gi yaakaar naa ne su ma juumul mooy màggaluk demam. Kon bokk mook sëriñ ñoo bokk bis bu ñu demee. Loolu tam bokk na ci ay signes yu baax yoo xamante ne mën na dalal xel. Gaston daal, ci gàttal daal, li ñu mën a wax mooy naka suñu borom yërëm, tabal ko àjjana. Bari na ay jirim yu fi nar a bàyyi nag, ak ay bàyyi yu fi nar a bàyyi, ak ñoo xamante ne faju teewoon na leen mu leen di faj, ñoo xamante ne tukki tukki teewoon na leen, ñoo xamante ne ndékki ak ay reer teewoon na leen. Gaston këram bi boo fi toogoon nii fii wala teg sa chaise ne espion laa yor sa caméra, di nga jàpp ñu bari ci Sénégal. Teg sa caméra cachée rek gis ñu dugg kër Gaston, ñu fi dugg ñu ci ëpp. Wallaay azim soxla na fi indi ñooñu pour jox ko de, ndax doo fekk kilifa yi, kilifa da moom sax moom mën nañ ko tudde nit. Kilifa yi kuy dugg seen kër da ngay jëli joxe woo. Làmb tolloon na foo xamante ne promoteur yëpp këram lañ doon ndekkee di fa añee, manager yëpp Këram doon ñu di def añee ba ne mu teggee tànk làmb. Yéen seetloo na Gaston saa bu teggee tànk làmb, làmb sa ngéem. Saa bu ñëwaatee mu jógaat, donte lu ci gañ a xaalis sax, waaye barkeem la. Daf ko tarbi. Mais voilà, non, c'est-à-dire man Gaston dama mën a wax ne ci man la dugg jógee di organiser làmb. Ba may ba ñoom waa Njàmbur di tëgg sama combat ak Balla Beye numéro 1, Maguette Diouf di ko tëgg. Ca boobu la commencé, moment bu mu ko tëggee pare waa Njàmbur, équipe bu Njàmbur football, ca la jógee di ko organiser làmb à la place. Anecdote bu rëy ngi nii: Balla Beye ba ñuy bëree, ba may jël revanche ci moom, da ko fekk mu nekk kaso. Xam nga luy xéewalam, combat bu mu am ak man moo ko génne kaso. Moo tax nguur am doole. Xam nga lu mu defoon de bañ téye ko fa, waaye laata ñuy bëree Gaston dafa ne kii foog mu génn, ndax combat bi foog mu am. Boobu Maguette Diouf mooy rakk Abdou Diouf, ba pare nekk ministre de la République, nekk président Njàmbur. Waaye doole wóor, waay Yàlla de moom booy wëree ci moom, moom doo daanu. Noonu lañ génnee Balla Gaye ci kaso bu mu ñëw bëreeg man. Gaston séq ak sama relation, sama yaay dafa ma waxoon ne ma koo bëreel ku dul Gaston ànduma ci ak yow. Loolu yaay yi koy wax mbër bariwul. Kon boo ko gis ne kon rek relation bu xóot moo am ci diggante ku mun doon. Sama tuut tànk daal ba ni ma bàyyi bëree, ma Gaston mosu ñëw tàggali ko. Yàlla dogal tam mu dellusiwaat ci lamb pour la dernière fois, di jox Balla Gaye ay 4 combats, ay Eumeu Sène 2 combats, mbër bu ne mu jox la ñaari combats pour bëgg nga nekk ci condition mbër. Mbër dañ koy organiser, mbër doo ko jox combat rek jox ko avance mu jël, nga yóbbu combat am 6 mois mu daan baa mu daan seen nekk ci xamantoo ko. Waaye ko am audace jël mbër jox ko ñaari avance, ne ko boo bëree combat bi ak 4 mois ci ginnaaw di nga bële 3 mois di nga bëree beneen bi, yokkal nga ko koo moom, yokkal nga ko mu sérieux, xam ne am na liggéey fii ak ñaat na nangami weer. Bu mu ñëwaatee noonu, premier face à face bi njëkk a def en direct di lancer mouvement boobu, maanaam Gaston le retour de Don King, këram gii lañ ko defee, te man mii ak Bécaye Mbaye ñoo ko def fii en direct de 21h à minuit. Dañuy def émission bu yàgg mu jóg yuuxu non combat bi jaay nañ ko, arrêté leen émission bi. Dafa doon demoon bay dund làmb ci xolam carrément. Ah kon boo ala Gaston daal di ko Yàlla xare àjjana ak ñi mu yóbbu Màkka, ñi mu yóbbu umra, bu ñu koy lim du fi jeex, dañuy wax rek di fàttaliku. Comme lu duuf nag bi xajul ci lii. Ñeen di gërëm di leen sant, yéen tam seen liggéey rafet na lool, yéen tam fedd li ngeen coloré seen diggante ak moom. Lii mooy coloré fi boo fi toogee ku nekk lay romb, façon âge bu nekk, ñii ngi soox, ñi yor seen bant, ñi gisatu ñu leen di womat fa mu jaar ak ñoom la. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Koy gërëm bu baax.
Di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan, di wax ñu bëri Sénégal moo ñàkk quoi, du làmb kese. Parce que Gaston nekkul woon ci làmb kese. Si football bi sax da nga ko si doon dégg. Même dëkkam sax da nga koy dégg si équipe am. Waaw, kenn ku si ne war ngaa xool ni Gaston. Boo amee lu toll ni li Gaston am, nga def li Gaston def. Ndax dëj baa ngi ñi ñëpp, bu kenn ku doon wax yaa salaamu yaa salaamu sax, mu doon loo xamante ni loo mënul la yow kenn.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp mën see bàyyi xel. Gaston créé na ay millionnaire. Am na mbër yoo xamante ni da leen di leer dañoo ñàkk fayda, bu leen mësaan a fay day téye seen xaalis jëndal leen si kër. Te loolu ñi ko mën si ni mbër yi mënut bariwul. Te loolu Yàlla defoon na ko mu mën ko. Gaston boo ay coow amee mën na yëkkat téléphone am woote, affaire bi jeex. Mais mu ñun mënuñoon fa dem ba àgg te duñu am li mu am. Waaw, moo tax ñàkk nañ benn bu doon yoote, ñàkk nañ benn dam quoi, genre dam la quoi. Lim mën a naaw dem défilé, ñun mënuñu ko. Gaston làmmiñam mën na dem ba Europe, ñun suñu làmmiñ mën na yem Sénégal kese. Te loolu la axlu làmb ñàkk. Mais ñàkkul ne ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi si ginnaawam war a roy comme Gaston.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.